Raw li daale fii ba jàll saam, kenn mus la gis ku mel ni maam Cheikh Ibra Fall fa seeni maam Bamba ko sempi def mu raw. Yëg-yëg la Yàlla moo koy dugal ci xoolu waaju mu bëggal, ajana fegal lay mbugal, yowmal qiyaam kenn du la caw. Xalaasa yow mi ko yëgul moo tee nga ñaan bur mu dugal leram gu réegi ci sa xol, wala ijaate kon nga raw. Lu jiitu muy gis kaka moom fekkoon na lamp daj borom bam naa ko wax ma doola moom wuy ji ko xàll yoonu raw. Ko lamp doonu loon kuréer ngir waaju reer du daaji leer, lampay ki xuut ci géeju leer génnaale mboot yi ne fi raw. Sunu maam Seera Faal kenn la aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Sunu maam Seera Faal kenn la aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Isa jey Fatim Penda latuka be ngoone jeey Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Ahmadu Faal Sayar Njaay Biram Jaabi Macangaay Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Danu la xamul woon waaye ñi doo seen moroom Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori
Seex Ibra yàqal yoon we, yaay lamp yoon we, yaa ubbi yoon we Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay Cheikh Ibra aboori jaal.
Isa jeey Fatim Penda latuka be ngoone jeey Seex Faal aboori jaal. Waaw, ku ci gën a bëgg sunu maam Seex Faal, cooli cooli yow la Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Bay Faal yi jaayu leen, Bay Faal yi jaayu leen, bañu njukkeel Seex Faal kenn la aboori jaal. Ndeysaan
Aboori jaal.
Mami Seex Faal baay góor kenn la aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Dabay maam Sey Njaay Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Amadou Fall Sayar Njaay Biram Njabooga Càngaay Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Sunu maam Seex Faal ki kenn la aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Amadou Fall Sayar Njaay Biram Jaabe ma càngaay Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Bay Fall ma yaa ko moom am Seex Faal aboori jaal.
Jaalu laay kenn la aboori jaal.
Bay Fall ma yaa ko moom Seex Faal aboori jaal. Kenn la aboori jaal.
Jàng mi mooy ëpp waxtaan wi, ndax ñi ma invité dañuy ay ndaw waaye di yëngu ci xasida ak maanaam bàkk ku tedd ki. Bu mu ne bàkk ku tedd ki nag, ku ne xam na ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.